Taalibe sëñ Babacar Sy dafa war a am image bu baax. Taalibe sëriñ Babacar Sy dafa war a am comportement bu baax. Sëriñ Babacar Sy du n'importe qui mooy doon taalibeem. Ku ne bëgg ngaa doon taalibeem, mais Yàllaa koy tànnal ay taalibeem. Kon Adamo, bu la Yàlla mayee sens nga bokk ci taalibe sëñ Babacar Sy, ci ni nga koy waxee ci saw lamiñ, Yàlla na nekk ci sa xol, ndax sëñ Babacar Sy ku nekk ci sa xol, yenn yu ñaaw yi sax doo ko def. Adamo, da nga doon weer nit ñi ba far weer sa bopp. Yàlla nii la tënkee àdduna. Beneen ba mooy danga maa fàttali Mahas Ibnu Jabal, habibuhu xayrul awal, message ba ko yonent bi joxoon keroog ba mu koy yónni Yaman. Yonent bi dana woon Maas, boo lekkatee ba suur, bul denc, bul wetti, bul tuur. Bu dee da ngaa lekk ba suur, wutal ko xiif fa Yaman. Ku woo ab jullit di ko leel, bur Yàlla fab la di la leel ca ñami àjjana yi, xamal lii wax ko waa Yaman. Ku wuññil jullit ayib, bur Yàlla dina wuññi say ayib, jébbal la gaa yu lay laaj yowmal xiyam, wax ko Yaman. Ku suturaal awrawu jullit, bur Yàlla def la ab xarit, saw awra kenn du ko wisit yowmal xiyam, wax ko Yaman. Dangaa weer ñëpp, Yàlla weer la. Lii dong la, du leneen. Beneen ba mooy Adamo, Allahu buur baa ngi lay xaar, te noo mën a def di nga fa jaar. Sa jëf yëpp nga fa ñu juur. Atte ya diis na te metti na. Suñu la robee ba bokk dem, ñëpp ñibbi, nga des ci sa bàmmeel nar a fanaan, nga ne kurung ak sa mbalan bàmmeel. Xalaat ko yàlla na. Tàngooru suuf si dina xar sa biir, farñeent ye dinañ lekk sa yuur, te doone diis benn boor. Nit ak mu jëm toroxlu na. Yaram wi ngay yafal di xont di raay ak a diw saxi rek ko koy mujje ak suuf si, ginnaaw boo ñemee sukuraat ba pare. Adamo, delloo sil sa xel. Adduna bi dafa gàtt lool, te lu mu gàtt gàtt, dunduk doomu adama moo gën a gàtt. Kon ñun léegi ñu jóge fi 100 at yi, kenn ku nekk li nga ci am da nga ko jël. Imagineel 100 at, ñu ne milliards yi doomu adama ñoo ko bokk. Buñ ko dee séddoo, kon ku nekk li nga ci am du mat sax tiers, un seconde du ko mat li nga ciy am. Defaral sa image te nga sóoraale sa njaboot. Image yi fii lay des. Wan bi saga guddi gi njëkk ci sa bàmmeel, bu dee doo ko xalaat rek, loola neex defal. Yàlla ne la bindal li nga defoon. Aw ma fu ma ko bindee, mu ne ko bind ko ci sa càngaay li. Aw ma daa, mu ne la sa teflit yi mooy sa daa. Aw ma xalima, mu ne la sa baaraam bu ndaw bi mooy sa xalima. Nga bind suur bi nga juddoo, daanu ci hôpital bi ne wee ca loola ngay tàmbalee bind ba ni ngay duggee ci sa bàmmeel bi lépp danga.